Nekkuñu ay naataangoo.
Xam nga sëy jàmbaar Lamine.
Warul woon mën a bokk foofu.
Club bi ñu moo kii ñu lu leen gën a dugal si biir club bi mooy booy bi dëkk fii nu mu tudd Kër Mbaye Fall.
Ibo boobu
Ibo.
Ibo ñoom ñaar bëggante moo tax ñoom ñaar ñu dugg si club bi.
waaw, boobu moo ko gën a.
Waaw kay, ñooñu la tolloon.
Loolu moom man am naa si lu ma leer, ñoom ñaar bëggante ñoom ñaar ñoo tax ñoom ñaar ñëpp ñu dugg si biir club bi.
Ku xam làmb nga. Wallahi da ngaa xam làmb yàgg.
Mamour Batika bii ngay wax nii lim def ci mbapat yombul yombul yombul
Xaadim, man bu ma waxal kii sama
Jamono jooju
yombul.
kii
seetaan moom mbapat.
Waaw, mais
déggoo
Xam nga jamono yoon laa seetaan mbapat.
champion dëgg la.
kii déggoo Xaadim, kii bu ñu bokkoon mbapat barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dugg ci géew bi.
Modou Lo bi muy ramassé Modou Lo bi muy ramassé Laasana,
Xaadim, kii bu ñu bokkoon mbapat du
Laasana,
Laasana bi mu koy ramassé
Lamine dugg ci géew bi.
waaw,
ma dugg si kër gi.
Ñii ah yow da ngay fexe lijjanti sa galaat nu mu mel nga soog a
boobu ban ba fan woon
Boobu Parcelle la
lijjanti am déet.
Parcelle ah, boobu noonu daw ma joon.
Làmb jooju noonu laa commencé seetaan mbapat.
Waaw, mi ngi da ngay soog a lijjanti sa gàllaaj.
Su ba ne moom fa yóbboon ak Pape Gueye.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, parce que Batika bii nga gis nga ay Batika ay ñoom genre
Jamono jooju ñoom ñaar ñoo doon bëre. Maa leen toogaloon cumukaay.
Ña la jàngal jëluñu roi des arènes, kon làmb sens la.
Roi des arènes bi yàlla ko yàlla defal jàmm.
Waaw, mi ngi jeex na tàng. Ay diw fii équipe bi laa nekk, équipe bi yow ña nga nekkoon foofu kenn jël fa roi des arènes.
Ndaanaan la. Ndax daa ñëw ci 72 heures mbéy toj ko.
Kon loolu jarul kii ma jàng kii ma indi.
Ay Garga Mbossé ñëw ko toj ko. Ñun suñu koñ ku fa ñëw bëre xam nañ la.
Ñooñu ku la fi indi te jël roi des arènes amul njariñ.
Yow mosoo fa ñëw.
Roi des arènes tubaabu jooro ko fi yoroon ak manga.
Man ñëw ma fi pour yow, wóor na yàlla.
Waaw, loolu la mi ngi noonu, ñooñu ñoo ko fi yoroon.
Xam nga nag nu mu demee noonu man bu nekkee da nga bëgg a def retour man bëreew ma ak yow de.
Waaw, mais équipe bi déggoo équipe bi non déggoo
Da bëri ba kii baru bëri tul.
Waaw, du noppi kon.
équipe bi yor équipe bi déggoo waaw.
Waaw, léegi lan moo tax nga ñëw naa ko
Parcelle laa dugg tax rajaxe ko. Damaa dugg
Munoo fara jaxe kenn barke Sëñ Tuubaa Mbàkke kecca sax munoo ko fara jaxe. Kee daan ki nga daan daa feebaroon.
Pikine.
waaw.
Waaw, mbër ba nga daan ay ba nga daan hôpital la jóge ñu génne ko ay biir mu ñëw jàkkaarloo te bañ a aj combat bi te
Faa dugg daan boy daan lees.
Mam kan kii say jàmbar
daanoo fa kenn. Say jàmbaar daa tawat feebar moo ko nga daan yow foofu daanoo fa kenn. Boo fa duggaatee barke Muhammadu Rasulullah laago ngay ñibbee.
Billaay fa laay dugaat, billaay fa laay dugaat.
Waaw, ñun waaw foofu sax gisatuma ko la fay jël.
la lay duggee.
Waaw, ñooñu dañu seen niveau dafa yéeg foofu.
Petit Lo, Petit Lo.
Non, Petit Lo kii du Petit Lo, kii kii la boo ko xoolee Petit Lo ba dootul waxate ak yow sax, boo ko invité dootul ñëwati.
Damaa soxla Petit Lo yow. Man mu bëri 15 combats damaa soxla Petit Lo. Daa dof tay bi
Ah,
Waaye Petit Lo daa xool kii ci làmb.
daa gàtt dama koy gaañ de. Petit Lo cër yi daa gàtt de.
Yow Petit Lo daa xool kii ci làmb. Donc Petit Lo da koy dóor du ko gis.
Say jàmbaar dem daa daw xeex bi.
Ah.
Petit Lo da koy dóor du ko gis. Barke yow non ñii xam nga ne kuy teg sa bakkan ci Petit Lo nga koy teg.
Say jàmbaar démb daa daw xeex bi.
Yow sa bakkan bi doo ko fi teg.
Daa barki Sëriñ Bamba daa daw xeex bi.
Xam nga ne sa bakkan bi doo ko teg ci kii xaaj nañu wax dëgg bokku leen sax bëre.
Lu muy arrière. Dem ku ma xool xam damaa ñëw pour décider pour daan.
Bokku leen bëre. Bokku leen.
combat baa ngi nii, combat baa ngi nii, Ouza 2.
Voilà, gis nga yow Batika dañ teg combat am après.
Combat baa ngi nii, combat baa ngi nii.
Batika coow li stade arène nationale la de. Yokkal li mooy yokkal sëy.
Da ko doon mboot mu yokk musu.
Dama ko doon yokkal ndax ñun dañ laa seetaan. Da ngaa mën a bëre.
Ndeysaan.
Te ñi nga doon bëre ñëpp la sut. Barke Serigne Touba ñu doon ñëw écurie Fass di toog Père Mbaye di ñu indi. Ñu fay contact. Mais barke Serigne Touba sa tànk ku ko laal.
Waxal te bàyyi ñu koy indi bàyyil Père Mbaye Guèye fa mu ne yàlla na ko yàlla yërëm yeex xare ko àjjana.
Sa tànk ku ko laal gis musiba. Nañu ngay remplacer lu garaaw ñu kontaan.
Waxal si sa bopp Mbaye Guèye dafa liggéey ba waxal sa bopp.
Ndeysaan yàlla def si yow cofeel ñu bëgg la.
Ah yow du am de, yow doo Mbaye Guèye kër gee sam papa ko moom amal kër moo gën kër gee sam papa ko moom.
Àdduna moo la bëgg. Sa taalibe sa yar. Yàlla na la yàlla defal jàmm.
Ah da ngay wax lool kër gee sam papa ko moom fexee la am kër.
Yaa xam li nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal.
Bàyyil Père Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla xare àjjana taas ñu ci barkeem. Waaw, ñoo yoroon ñu ñëpp écurie Fass mi ngi noonu.
Père Mbaye nan la koy bàyyee te mu yar ñu jàngal ñu bëre.
Waaye kër gee sam papa ko moom fexee la am kër.
Dañuy am lépp si kàttanu borom. Ñun xool ñu nii xool ñu.
Waaw, mi ngi noonu kon bàyyil kër waaw ñooñu waaw mi ngi noonu. Déggoo li ma waaw déggoo li ma la.
Banlieue sob lañ jógee nii, banlieue sob Fass Mbao.
Ñun
Lépp lu baax ñu la koy
Pape
PA la ñu dégg
jaay.
Gueye, Pape Gueye mu ngi lay seetaan, Pape Gueye.
waaw.
Pape Gueye ndeysaan sama waay la.
Waaw, doom nday Ama Baldé nee na waxal Batika mu bàyyi suñu mbër mi.
Ndeysaan Papa Gueye xoolal lamb ji moo ko lamb. Barki Sëriñ Fallou Mbacke ku dee ak sa bàmmeel.
Waaw, léegi lan la léegi ñuy wax ne 1997.
Lii banlieue sob laa jóge nii, banlieue sob ñoo ma solal nii. Lamine damaa gëj a daan te gars yi barki Sëriñ Bamba mënuñu ma.
Lu leen daa gëj daan mais yow
Daa gën a toog palaas.
Ah, di ko jugoon si
ñaar defet nga tegal benn defet trois.
Maa teg la ñetti defet. Te arène nationale jour bu muy ibbi maa fa njëkk a daan.
te mat ñaar la
Ma jëm jël caat bu waalo
mooy bi ngay daan Siteu bu Saloum.
Góoru Kumba Gaw la.
dëgër bopp. Caat bu waalo moo ma daan ak bébé guy gi ak Eumeu Junior.
Waaw, bu Pikine, waaw, bu ginnaaw rek.
Moo bëre démb Eumeu Junior. Waaw, 10 jours laa jël combat bi maa ngi moom.
Ah, bëre ba sonn.
Ndax kalaaf bi dafa manqué mbër ku ñu woo nga bañ. Matar Ndiaye woo ma, ma ne ko boobu maa ngi seeraas di liggéey si koor gi.
Ndeysaan.
Parce que Serigne Bamba ma jël combat bi 10 jours dem sa risqué bëre ko. Te làmb jëpp maa ko bëre.
Mais lamb ju métti la woon ah.
Wallaay mu bëre moom 6 minutes. Kon kooku su ma ko waajaloon fan la jëm?
Moo tax xanaa xamul Lamine amul ku lamb ku amul lamb ku mën kenn amul ku yàlla jàppale rek moo fi nekk. Xoolal Eumeu Junior boobu.
Billaay wallaay taala.
Dañ jàppoon moo Bébé Talla boobu baat ak tontu la.
Day yomb,
Mais combat
Ah,
waaw, dañu foogoon day yomb.
dafa métti.
dañ ko daan ñaari yoon démb nag.
Xale sax sooy bëri moom mu métti.
Bu yàlla ne bu nekkee dëgg rek la nit ñi bëgg.
Moo tax lamb fii kenn mën fi kenn. Lu am solo rek mooy gëm-gëm ak fulla ak fayda.
Dañ ko daan ñaari yoon démb.
Ba pare entraînement nekk si deuxième tour.
Nañ jox victoire Bébé Talla ndax Bébé Talla man moom laa am. Mais dama soxoreewu ma ko lamb ji daf ko daan daanaat ko.
Ñun làmb Lamine, ñun làmb ñun xam ne bu ñu la nee jaax dañu xool mbër muy dem ak mbër mu dul dem. Déggoo la fils de Tigre Moustapha Guèye ñëpp xam nañ ni mën na bëre, am na comport, mën na bëre. Mais boo gisee may maanaam ni ko média bi yëkkatee loolu laa nangul.
Da ngaa soxor, da ngaa soxor.
Barke al ba góogale loolu laa nangul. Déggoo ma ndax kuñ ko defoon nga siw.
Fils de Tigre di champion papaam di def fi teranga.
Dama ne fii waxuñu la munoo xam champion tant que bëri, waxuñu la lool. Man waxuñu da ngay déggoo ma Xaadim mbër boo koy génn da ngay buñ ko defoon écurie yëpp day am xale yu mel noonu, nit da nga koy yemale.
Batika yow ku soxor nga yow, wóor na yàlla. Fils de Tigre wóor na yàlla champion te day daan. Ndax contact nag moom sama combat bi jàpp na si
Man waxuma la, man ñun waxuñu
Ah,
contact bi.
la du champion, waxuñu la loolu.
kontaan ngeen.
Barke Serigne Fallou Mbacké
Déggoo man waxuñu la loolu Xaadim
Mais
contact nañu.
nit
Mën na bëre.
maa ngi seetaan kii, maa ngi seetaan
waaw nit
Yàlla bu ko cat jiitu si
Pape bi.
wuy ma Xaadim ñun dañ lay
stade bi dafa mën a bëre pire.
Bokk na ci ñu jàngal samay, bu ma jàngul bi jàngal na samay mag bëre, bokk nañu jàngal bëre.
Waaw.
Mais xale bi tey bu mu ñëwee tey, média yi nga xam ñoom ñoo coow xale bi, nit da ngay nëbbatu, nit da ngay nëbbatu.
Waaye papa moo liggéey loolu.
Waxuñu def ku ne sa baay liggéey na kii, kon sa papa moo gën a liggéey sa papa. Kuñ ko wax ñu mer, da ngay dañ lay teg loo xam mënoo koo dindi, ñu dañ lay teg loo xam ne mënoo koo dindi.
Non, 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 papaam dafa daan fi ay champion ku yar Serigne Ndiaye 2 def si moom.
Am de xaadim fii tey ko déggoo la, fii tey kuñ fi taal xale da nga koy bàyyi mu nekk ci ay morom bi, papaam loolu la wax, muy bëre ba prouvé.
Xam nga li ma la jël ay champion tee leen këram. Kon kooku doomam bu ñëwee ak c'est normal ñooñu tamit jàppale ko.
Man xam naa ne xale bi ñu ko jox, xam naa ne Fils de Tigre mën na bëre.
Mais Batika, est-ce que jamono tollul foofu nag? Est-ce que
De muy ma xam jamono tollu, mais boo dafa am ñoo xam mënuñu leen ko, am na ñu ne ci écrit ay booy yu mën a bëri, mais mënuñu leen, nit ñi génnewuñ leen ndax seen papa nekkul ma seen sens nga fa, seen sens nga fa, waaw, seen sens nga fa, seen sens nga fa, déggoo leen, seen sens nga fa, dégg waxuma la lool, man seen sens nga fa xaaj mi ngi noonu.
Seen sens du lamb sens la. Waaw, non, du sens, yow amoo sens si lamb. Yaa ngi ñàbb nga def, macha Allah, yaa ngi ñàbb nga def. Billaay, ku la xool xam ne ñàbb góor du la yeb. Waaye yow nga amul sens si lamb yow.
Mais tey làmb boo demee ba benn âge boo xam ñëw ni yëg favori nit, man du ma favori nit, ni da nga koy bàyyi mu rey ba rompe, mu rompe bi. Tey ku xool xale bi xam ne mën na boxe, mën na xeex, mais dañ koy man dañ koy bàyyi
tooñkat nga?
Day
ay moromam, déggoo dañ koy déggoo li ma la waaw.
Demal dugg si MMA bi sa bras yi, war na Yàlla, boo duggee si MMA bi da ngay am xaalis.
Mamor day yëgal Batika rek.
Déedéet, kii daf maa mën a yëngal xaalis, kii daf maa mën a yëngal, kii daf maa mën a
Mënu ma laa yëngal.
Dégg nga,
yëngal, barke daf maa mën a yëngal.
Nañ jug taxaw ngemb léegi léegi, nañ jug tax ngemb léegi wala ñu farlu
dégg mu ne bay nga dugg ci MMA bi, nee na nga dugg ci MMA bi,
Waaw, ba yow
léegi léegi.
Mamor day tooñ Batika pour kii rek.
yow maa mën a yëngal yow
Jugal.
nee na nga dugg ci MMA bi.
kan non xale kii yow ñun ba ñuy bëre,
Kii ñàkk fit moo tax tekkiwul.
Mais kii Mamor
ñun ba ñuy bëre wuy ma yow de lamb de boo ci tekki yow lamb dara nga ci doon te ba combat bi nga bëre waat da ngay daanu. Su ma la ko bindu ko téere, yow lamb nga foon di nga ci génn, yow lamb boo ci génnee nee ma kuti.
ah am na combat de,
Déedéet.
Waaw, fee amagul combat sax, seetaan ko man.
am na combat bu rëy.
Yow da nga may laaj yow xam dégg waaw
Man bàyyam di keere laa yaakaar, bàyyam di keere
Bébé Talla.
bàyyi dégg waaw dégg waaw ñun waaw déggoo la, ñun Cheikh Ibra la ñu yaakaar, ñun Cheikh Fall la ñu yaakaar, ñun Cheikh Fall la ñu yaakaar,
sama wasila, bàyyam di keere laa yaakaar. Waaw, man bàyyam di keere laa yaakaar. Waaw, man du ma ragal. Fass Mbao laa dëkk si digg ñànka tàng bi,
Tali Maam Jaara.
ñun Cheikh Fall la ñu yaakaar,
tëli maam jaara, tëli karo sekk ma raay bi,
Waaw,
ñun bàyyi Ema bàyyi Ngala, ñun Cheikh Fall la ñu yaakaar, ñun maam Cheikh Fall la ñu yaakaar,
ñaay bi wër ma. Man damaa Fass Mbao laay représenté zone bleu. Nga naa ma ni parcelle
dafa leer.
ki ku ubbi yoon bi, waaw, ku tracé yoon bi la ñu yaakaar, maam Cheikh Fall, waaw, kooku doo ko tudd keneen.
dama ku jug ma daan la. Waaw, bàyyam di keere kese ñu dem. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, maam Cheikh Fall la ñu yaakaar ak Cheikhul Khadim, numéro 4 grand marabout bu Sénégal, fils de Mamadou Anta Sali Mbacké avec Diar bu fa canton Jolof, fondateur de Mouride, tous les musulmans, ñun kooku la ñu yaakaar,
Ndeysaan.
Lamine, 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 Lamine Baye, yow da ngay yàq émission quoi.
Cheikhul Khadim. Waaw, mi ngi noonu. Yow ku xool sa kaw bu rose boobu yaay yàqu émission.
Non, ndax kii waroo ko woon invité, kii waroo ko woon invité fii.
Yow
Kii kan la fi daan ma nga teg ko fii.
War na ko sànq.
yow da déggoo li ma
Waaye kii dafa ma bàyyi, dama bàyyi. Waaye Lamine nag su ma xamoon lii la, war na Yàlla du ma teew.
Batika
yow plateau, yow kenn soxloo ci plateau, yow ku la xool sax xam ni doo mbër,
Sama moto laa taal dawal ci ngelaw bi, mais dama la
Champion la de.
yow ku la xool sax xam ni doo mbër,
Zibile
Batika lim def
ah
yow ku la xool sax doo, yow jëloo fa dara, dama ne jëloo fa dara, dama ne jëloo fa dara,
Moustapha Gueye, man maa ko naroon jël. Ñeenti mbër si des si laa bokk. 500 litres.
bi Siteu nekkoon.
Tafa Gueye zibile barke Serigne Touba, man maa fa des ak Siteu ak Bobo Fit ak benn mbër Fass mu ñu daan ko mu ni fa coow.
jëloo fa dara, dama ne jëloo fa dara.
Benn gaan bu gàtt rinki nii, genre chrétien la nii, am kaw nii, tànki sew nii.
Waaw, déggoo la, waaw,
Igri Fass la nekkoon. Barke Serigne Bamba.
kii xamul loolu nga wax dara.
Wallahi laa la wax, 500 litres, 5 heures si ngoon ba 5 heures si matin ñoo ngi bëre.
Waaw, déggoo la, xoolal mu naan 500 litres, ñun lu ñu bëree mbapat yow da nga koy bëri, mu naan 500
Mbéygee
gis nga nag Mamor, Batika
litres,
dama dugal si otom, dama yóbbu mbapat
bi nga gis Batika
yow lu ñu bëree mbapat,
ma koy jël
champion la de.
yow lu ñuy bëree mbapat yow da nga ko mën naan 500 litres.
maa ak Bobo Fit ak Petit Tigre.
Batika bi
Kii tojul fenn,
Ah, yow da
nga doon gis
man damaa toj, damaa jël ay làmb.
ngaa dem tombe si, da nga dem tombe ci mbëru pënd ya nefoon
Batika xam naa ne booy mais gis nga Batika bi nga
War na Yàlla.
ngay jàpp di daan, da nga
gis Batika
Non mais champion la.
dem fe day dem fekk dafa dem tombe
bi xoolal nit day jël tànkam toog
Man sama tànk dama koy waaye yow laay roy si tànk,
mbër yoo xam ne ay pënd ba da ngay léegi làmb yow ay mbër ñoo poussière
ndeysaan,
man sama tànk dama koy joxe.
bi pënd ba nga fa dem
ndeysaan,
Waaw
fekk di bëri di daan. Waaw, mi nga
Billaay arène bi bëree guma si.
ah
am dégg mooy
Mbër, man yow laay roy.
champion nga, champion nga, ndeysaan, ndeysaan,
Barke Serigne Bamba, yaa Tafa Gueye numéro 2.
ndeysaan, ndeysaan,
Billaay walaay, damaa jël si yéen bëre, jël ci Balla Gaye.
ndeysaan.
Billaay walaay taalaay.
man nga sama bëri doo ko jël.
Làmb nag xamala la sens la quoi.
ndeysaan.
Waaw, mais yow kenn dàqu la bëre fii.
Yow kay sens yow doo loxo do yow fexe yow sens yow da ngaa jugeegul si sens ba naan sens la, yow da ngaa jugeegul fa ba si sens la.
Parcelle ba mu daj yaa fa dàq bëre. Billaay walaay, parcelle yaay mbër mi, mu
Nga ni ko
Yow kii ñaata combat lam, yow da nga xaaj ba am combat usa deux yam mu naan sens la.
neex mu naqari. Mbër bu si wéetoog yow nga jox ko kele bu muy daane.
Tey nga xam ne làmb sens la, baal ba pare ba yeggale ba pare.
Mais su ma xamoon ne Batika day ñëw fii si émission bi, wóor na Yàlla du ma ñëw.
Dégg nga yow de bu ma xamoon da ngay ñëw dama naan Lamine na ma kenn remplacer wala ma dem marché Gueule Tapée gubi, yow gubi sax moo ma gën a bokk ak yow plateau, barke alxuraan kër.
Ndax xamul tax yow bàyyi dil wala nga dem Seera si Père Zora mu wekk ay xar jox la nga jaay.
Déggoo la, ñun gëmuñu Père Zora, ñun xooluñu ay Père Zora, ñun sëñ Fallou la ñuy xool, ñun xooluñu Père Zora, ñun sëñ Fallou la ñuy xool, waa kër sëñ Touba.
Moom Père Zora xooloo ko. Sëñ Fallou mooy suñ sëñ Fallou mooy yaakaar ñëpp.
Waaw, ñun waa kër sëñ Touba, ñun bu ñu limal ay nit, ñun waa kër sëñ Touba la ñuy tarbiyu.
Non, sëñ Touba lañ yaakaar ginnaaw Yàlla ak yeneen bi.
non, bu ñu dugg ci affaire yi.
Waaw, ñun waa kër sëñ Touba la ñuy tarbiyu.
Aywa, loolu am na solo.
Waaw,
Mamor moom xam naa ne moom tey da ngaa ñëw pour ruube ci
mi ngi noonu.
Ne Batika mi
émission.
Bu fekkee da nga fay ñëw pour blâmer ñuy taxaw di la wax lu la neex, nit dañ la wax dëgg, làmb dañ lay teg dëgg, daanoo ko fi dara, dama ne daanoo fi dara nit.
buñ génnee nii ma tegal ko 10 000 du ma naan. Buñ génnee ma tegal la 10 000 may la tànk. Yow fooy contacté ma fekk la fa.
Waaw, déggoo la, daanoo fi nit dara.
Lamine invité ñu di ñëpp.
Kii bàyyi na bëre.
Ah, bàyyi na bëri ak baraam yu baax yi.
Ak Modou Lo ak Waaye dafa am ñu wax ni combat Franc ak kii bi, Franc parewul.
Ñoom ñoo fa ne barke roi des arènes bi laay wala. Ah. Combat
Franc ak Eumeu Sène le 3 août la, dafa am ñu ni Franc parewul, dafa bëgg ñu pousse combat boobu. Yow loolu yan leeral nga ci mën a andi ginnaaw ba ci Mansour ba indi ay leeral?
Waaw Lamine, waaw Lamine, gis nga nit daf doomu aadama dafa loo xamante ni nit ki balaa nga wax da ngay tàggoo wala balaa nga wax da ngay laajte ba ñu xamal le, mais munoo yow xamoo laajte woo bëgg a jël jëfu jàmbur. Làmbu taxaw, promoteur bi jël ay millions def ko ci, wut ay sponsor, wut ay ñu koy jàppale ci làmb yëpp taxaw, yow nga yeew génn suba naan làmb ji kat Franc nee na day toxal làmb ji. Franc bu toxaloon làmb ji, bu doon day toxal làmb, ma bàyyi Franc, man ma bàyyi Franc. Franc di xale bu ndaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, instant yi boo demoon këram léegi fekk nga Franc tëdd na Lamine. Ah pare bu ko làmb ji buñ ko bëggoon léegi léegi léegi, barke Rasulullah, Franc bëre ko. Mais bu demee ba buur nu mu tudd si waaye Fadam. Ma dégg tax na ay làmb, gis nga Fadam dafa am loo xamante ni plateau boo bëggee mu neex wala nga bëgg fa life jar, da ngay dem xub, da ngay dem marché wut loo jaay wala nga dem moo gën. Mais mënoo ñëw ni promoteur bi tëgg làmbam, non promoteur bi tëgg làmbam xaalis wut ay partenariat def ci ay millions, am de ay milliards def ko ci làmb, def lépp, def ay yëppam jën ngay taxaw naan làmb ji wax nañ ne làmb ji du am ak nañ dellu ragal yàlla. Boo gisee man Sénégal, boo gisee xaalis ma retiré wu ci làmb, ma retiré, dafa am lu tax, ndax maanaam dafa mel ne si biir jën.
Mais waxuma dara, mais combat bu toll nii ku ko tëgg.
Ku toog ma dëgg.
Ku génn naan combat bi du am.
Du am, xam loolu affaire de sabotage day mel ni ay nit ñoo la yebal ay nit ñoo la yónni. Ah dëgg dañ ko wax te Ah ndax man ku ma woo géej 3 heures du matin fa laay naafile.
dee ko gën a rëcc ci at bi. Waaw.
Ah di la xaar. Kon bu ñu waxee loolu nañu am yar, am comportement, am dignité. Te président mer na mer goo xamante ni ba ne woon day dem foo xamante, mais xam naa boo tey papam loolu ci wax sax ndax waajuram la gëm suñu papa père ba. Tey làmb lu ñu jël ay millions def ko ci làmb, def lépp, ngay taxaw ci naan làmb ji du am ak ay di ñàkk ay sponsor, ay partenariat yi nga xam moom la bokkoon ci politique ah.
Waaw moom, mais moom li mu wax, est-ce que amul source bi li muy wax?
Non mais wuy ma, amul source bi, du woon kii moo ko jox source bi, loolu amul. Franc bu ne woon.